Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di feddali suñu kóllëre ak yéen, di leen wax aljumaa mubarak. Tey nag dañ leen indil tegtal boo xam ne bu am solo la ci wàllu taxsin, muy kaaraange ci suuratu alfiili, mooy ñay wa. Ndax xam nga ne alxuraan aaya bu nekk wala saar bu nekk day am sababu nuzul. Sababu nuzul mooy la waraloon saar wa wàcc wala aaya ba wàcc ak xew-xew ya ca amoon. Bu ko defee nag munaasaba aaya boobu wala munaasaba turu Yàlla boobu day sar nag ba faaw. Ndax xam nga ne xaadisatul fiili mooy xew-xew ñay ya mi ngi xew woon ci at mi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna, ñu tudd ko xissatu ashaabil fiil, te mooy alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil ba sar wi jeex. Nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala ci la alagoon buur ba ñu doon wax Abrahatul Ashram ak xarem bam àndaloon ngir mabbu Kaaba ga. Borom bi subhaanahu wa taala feeñal ci ay kéemtaanam ak i tamit doolem ak xikmaam. Ndax xam nga ne tayran ababil mooy ñanaaw yooye nga xam ne wax nañ ne dañoo ŋànkoon ay xeeri sawara, nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala mbugale woon noon yooyee bëggoona mabbu Kaaba ga. Loolu na xaj na dégg nga ko ci nettali yu bare bari, maana la ca xewoon ak la ko sababoon. Ndax Abrahatul Ashram buurub Xabasha la woon. Xabasha mooy Éthiopie, léegi moom lañ gën a xam ci Éthiopie léegi. Waaye borom bi subhaanahu wa taala wecci na Abasa ak buurub Najashi. Abrahatul Ashram moo nekkoon yéefar bi bëggoon a màbbu Kaaba ga, Yàlla alag ko boole ko ñanaaw yooyee. Waaye Najashi moo fatan jullit ñi bañ tumurankee ca Makka. Kon gis nga leen borom bi subhaanahu wa taala def, te ñoom ñaar ñëpp ay africain lañ, ay nit ñu ñuul lañ. Abraham mii nag nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo ko alagoon, wax nañ ne la ko sababam mooy maana baram bam doon jaamoo Yàlla la bëggoon aj gi ñuy def Makka, maanaam mu wëlbati ko bàyyi Makka di ñëw ci barabu jaamukaay Yàllam boobe nekkoon Yemen. Ndax bul fàtte ne ci ay jamono Xabasha muy Éthiopie gi Yàlla may na leen doole bañ egg ba yilif fay Zanzibar ak ba yilif Yemen. Moo tabax fa jaamukaay Yàlla boo xam ne dafa bëggoon nag ñu koy aji, dafa aji lu raw ni aji Makka Kaaba ga. Am nag ñu wax ne am kenn ci arab yi maanaa daan ko saboote xeeti dem àll yu deme noonu def ko fa. Mu gis lool nag mer na xaaral ma mabbu Kaaba gi benn yoon. Waaye bim demee gis nga la ca xew, mbugal ya ca xew. Ndax bim yegsee waa Makka xam nañ ne doole jim yor mëne suta jàmmarloog moom. Moo tax Abdul Muttalib wax waa Makka nañ ñëpp génn Makka bàyyi kook boroom kaaba gi, nañ ñëpp génn Makka bàyyi kook boroom kaaba gi. Inna lahu rabban sayaxmi, loolu la waxoon. Waaye gis nga la ca xew ci ay duma ak ay mbugal.
Kon nag ay Alxuraan yi wala saar yi noonee lay jeexitala ci munaasaba ci yow mi bëgg ñaan dara, moo xam taxsin la, moo xam ubbikaay la, moo xam muslaay la, moo xam lu mën a doon ci munaasaba tur Yàlla wi wala munaasaba saar wi wala munaasaba aaya yi. Alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabi fiil nag saar wi lu am solo la ci taxsin, ci koo xam ne dañ lay fexeel guddi wala ñu lay fexeel bëccëg, wala nga bëgg sab noon bu la fexelee du la mënal dara ak xeet yu deme noonu, lu ko mën la. Bare na nag ay tegtal, bare na ay mbóot, bare na ay yoon ci xaatim wala nangam ak nangam ay tëggin wi, waaye dana la ci jox dog boo xam ne bu am solo la, boo xam ne boo ko saxalee incha Allah subhaanahu wa taala say noon duñ man ci yow dara ci barkeb suratul fiili. Te ñaare buñ jógee bëgga dal sa kaw, Yàlla mën na leen a teg nattu bopp, xañ na du egg ci asaabul fiili, waaye natt bopp duñ mën a yegsi ci yow. Kon bu ko defee, boo ko mënee saxal lim bu am solo boobu ñu koy wax jayshun, muy 313, nga xam ne wax nañ ne waa limu ahlul badr doon xare yéefar yi noonu lañ tolloon ci la ëpp ci riwaaya yi. Am na ñu wax 314, am na ñu wax sax 315, waaye mel na ne jayshun 313 siiw na ci lool. Bu ko defee nag, boo ko mënee saxal moom alam tara kayfa saar bi bam jeex bët bu set 313, yéene ci borom bi subhaanahu wa taala mu aar la ci noon yu bëgga dal sa kaw wala noon yu lay fexeel, incha Allah borom bi subhaanahu wa taala dana la ci aar. Te itamit li ma koy faral di waxe rek, lu wér ñaare boo ko liggéeyee ab diir rek, soo tëddee gudde dana la misaal li ngay sikar ba nga xam ne lii mooy jariñam, lii la la mënal. Boo amee ak seetlu tuuti ci maanaa ci gént moom faaw rek ñu wan la ko, nga bàyyi ci sa xel bu baax, ndax yaakaar naa lu bare bare wala bokk am na lu ma indi ci wàll woowu, ci wàllu gént. Ñi nga xam ne doon nañ ko topp moom ba tey, yaakaar naa am na luñ ci mën a jëlee ak luñ ci mën a jariñoo. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey ci suratul fiil yi, muy alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil, muy saar wu am solo nag ci wàllu taxsin. Nga koy def 313 bët bu set, yéena ci suñ borom aar la pexe noonu lu ko mën la. Kon ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax loolu bokk na ci li koy dundal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.